Voyez moi bi moo leen intéressé. Moo tax tabaski gi métti, moo tax feet yi métti. Bu ñu jógee ci tabaski, ñu ngi jëm ci tamxarit, bu ñu jógee ci tamxarit, ñu ngi jëm ci màggal, bu ñu jógee ci màggal. Yooyu yëpp liñ ñu ci def loo defuñu ko.
Merci Adja, damay santaat bu baax a baax, di sant Yàlla. Xam nga, comme ni ko imam waxee, tabaski bi buñ ko jàppee sant d'abord. Bu njëkk bi mooy bu ma amee damay sant, bu ma ñàkkee ma sant. Bu ma amee, li tax may sant mooy damaa am di sant. Bu ma ñàkkee, li tax may sant mooy amuma, waaye damaa fekkee te am nañu fekkewul, moo tax may sant.
Dëgg la.
Man li ngay wax noonu, man dama ba dëkk ci kër gu mag. Kër gi ma dëkk, damay bañ a wax fii ci kaw.
Dëgg la.
Ñu yaakaar ni dañoo kii, mais dañu xaw a bari kaa, macha Allah.
Incha Allah.
Li fay tabaskee dina ëpp 20 ci jéeg ci benn kër bi. Mais li wér te wóor, comme ni ko Saale di waxee, sama frère, ñoom bu ñu xëyee ñooy niroole luñ sol.
Dëgg la de.
Parfois ñun suñu jëkk seen jëkkër yi sax dañuy xaw a mer ci benn côté. Ndax leen dañuy dem ba ngoon leen du ngeen, ndax du ngeen jóg solo ji. Parce que xëy na sax am na koo xam ne moo jiitu ci ñoom. Parce que noonu la ñuy dundee ci kër yu mag yi. Am na koo xam ne moo mag, moo jiitu, dina fexe bay tënk jigéen ñi ba nga xam ni xëy na ki am boole bi nga xam ne moo na ko taaje añ, dina ko teg fële ba mu ngoonee kenn ki du bëgg a sol loo xam ni moroomam du ko sol. Ba nga xam ni tolérance boobu dina am seen diggante ñoom ñooñu.
C'est important.
Mais loolu nag li koy indi yëpp mooy li moom frère wax Sala.
Dëgg la.
Mooy que ni fayda d'abord. Ki nga xam ni mooy sa jigéen, góor ñu bari ñoo koy defaan. Jigéen ñi defuñu dara. Boo jógee Dakar war a dem tabaski ji Ngexoox, nga jël sa jabar wut ñaari valise yëpp nekk ay sàcc. Moo fa fekk ay wujju pétogo yoo xam ni kenn ku ci nekk daaw nga di xotti. Boo ñëwee dañuy obligé wàcceel la sa ay valise.
Vraiment.
Nga sentir ne nag yow léegi yaay Yaa ngi ci kaw.
Yaa nga ca kaw.
Yaa def buzz.
Waaw, yaa def buzz.
Comme ni ko xale yi di waxee, yaa def buzz.
Foofu lay commencé.
Dëgg la.
Te bu commencé ci yow, noonu lay commencé ci jëkkër ak keneen. Parce que ñun ñëpp a ci yem. Jonga moom moon jàmbaar ku ci dend ak sa jabar rek am na loo xam ni di nga ko wax loolu.
Billaay, wax nga dëgg.
Donc li am ci kër yi.
Nga ne jonga ma moo ma
Moo mën jàmbaar.
Waaw, fuuf ak doom.
Jonga moom jàmbaar.
Non, ba baal ma sax, foofu dama lay këf. Mbërum laa jonga mu mën jàmbaar. Mbërum làmb ma. Dafa dugg ci arène bi. Fekk roi des arènes bi yenn ko ba ci kaw, dóor ci suuf. Roi des arènes bi dañu léewtoo. Roi des arènes si ko, mu dóor ko mu toog, mu dóor ko mu daanu. Moom mu dem këram, jabaram lamsal ko mu daanu. Foofu rek laa la jëm ci yow.
Dama ciy dugg. Su nga laala baax. Ah Sall. Su mu laala baax, man ko may mosal ma ci.
Waaw, ayca.
Waaw. Ñooñu ñëpp xam nga kuy tax léegi du nelaw, baa bi du nelaw, kenn du nelaw. Ñàkk a fanaanoo dépasse.
Waaw.
Ak doom ji wax xat. Te dib liir.
Ñoo mën nelaw.
Yeggaleel.
Li war noonu, man dama koy dund parce que ñun ci kër yu mag lañ dëkk. Mais damay delluwaat ci yar d'abord.
Waaw, yar.
Niñ leen yar. Man sa papa bi muy génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xëy àjjana, daanaka am na 100 at. Waxoon nañu ne ñun wàcce lu ñu fi xaalis. Mais ay jikko yu rafet donc laa leen fi bàyyi.
Wallaahi.
Kàddu gi mu mujj wax tamit mooy ànd leen.
Moo baax.
Amul kenn ku sañ ci ñun koo xam ni sa mag bi gën a mag sañ naa wax nga teg ci baat.
Dëgg la.
Moo lay conditionné, mooy conditionné sa jëkkër.
Looloo baax Looloo baax.
sa jabar. Donc dëkk, donc leneen li des mooy li ngay wax ni biir kër yi, nar yi nga xam ñoo nekk ci biir kër yi, muy jigéen ñi nga xam dañoo sonal seen borom kër yi. Ñoom sonaluñ seen borom kër yi de, seen borom kër yi ñoo sonal seen bopp. Parce que ñoom ñoo tegoo loo xam ni teguñu leen ko. Comme ni ko oustaz waxee, laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Yàlla neen teguma kenn lu mënu, waaye nag waxul ni teguma nit lu mënu rek ba tax na nga mën a jënd am xar nga ne Yàlla teguma ko, dama koy bàyyi. Jigéen dañ ko war a teral. Jigéen dañ ko war a toppatoo. Doom dañ ko war a teral, doom dañ ko war a toppatoo. Feet bi feet la tudd. Baaloon di àq, ñaan Yàlla buñ baaloo àq ren jii ñu toog nii ñun ñëpp di baaloo àq fii ba déwén. Yàlla may ñu liñ passé woon mu féete ñu ginnaaw. Comme ni ngeen koy waxee, xaw ma greffage bi mu tudd sax.
Raw xeex.
Man laa
Raw xeex bi tukkal na jamono daal.
Man laa de ma ko gaa, mais raw xam naa ni tukkal na jamono.
Kooku Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg baax na. Léegi nag lan lañu war a def pour delluwaat ci valeur yi? Mooy que ne jàppante, xam ne ay bokk lañ, xam ne bu kii ñàkkee kee moo ñàkk, xam ne bu kii amee kee moo am, ñu yëkkatee doo doo. Waaye boo jógee fii war a dem Tivaouane pour dem Julli ji.
Julli ji.
Am nga benn oto bu baax, jël ay valise yu bari teg ci ginnaaw. Boo demee kër imaam ratib ngay njëkk a jaar, génneel ko yërëm, jaar ci sa góor yénneel ko yërëm, jaar ci sa rakku jëkkër may ko dara, te ña ngi fay fekk mënuñu loolu.
Day metti.
Problème bu amee yow yaa ko andi.
Dëgg la.
Pourtant nag loolu may sa wàññiwul dara nag.
Non, wax Non, Adja, non, waxuma la.
Wàññi na dara.
Non, c'est que boo ko non, fi muy waxee mooy maanaam boo koy def na Yàlla rek tax. C'est-à-dire boo koy def na Yàlla rek tax.
Wax dëgg Yàlla.
Moom foofu lay waxee.
Non, non, teraanga. Xam nga teraanga. Doomu aadama ñaari nit moo nekk. Kenn ki da nga koy jox teraanga, kenn ki da nga koy sarax. Ku man li nga koy jox, kooku li nga koy jox day tudd teraanga. Ku mënul dara nag, kooku sarax lay tudd.
Waaw.
Doomu aadama yi, bu teraanga génne seen diggante, day Rusante.
dara desatu fa.
Day indi humanisme.
Day indi teraanga. Bu amee seen diggante, di nga dégg diw lim ma defal. Saal bi mi sañ boo ko invité day ñëw. Parce que day seq teraanga.
Dëgg la.
Loolu mooy teraanga bi. Boo invité imam mu jóge Tiwaawan ba fii.
Wallaay.
Ca xadaram. Ak waxam yu rafet yu leer yi ak ñëpp mën ko dégg. Bu waxee sax ñun ci la ñuy amee inspiration pour mën a wax. Donc loolu teraanga moo koy def. Suñu yaay ji, keneen ak keneen, teraanga moo koy def. Man nga def teraanga. Mais nag na nekk te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax, voilà, surtout ça.
Dëgg la.
Na Yàlla tax. Gis nga lépp mbir boo ko dee def te Yàlla tax, ñi koy xool Yàlla moo leen di obligé ak def ci seen xel, buñ koy xool xam ni Yàlla rek.
Yàlla rek lañ ciy gis maanaam.
Mais boo defee leneen te Yàlla taxul, di nga xam ni ñii gisuñu ci Yàlla. Réew mi moo toll foofu.
Dëgg la.
Li nit ñiy wax ak li ñuy jëf bokkul. Te man li ma jàpp mooy bu sa borom kër nekkee nitu teraanga, nekk nit ku baax, nekk nit ku diine, nga nekk soxnaam, biteel bu nekk saañ ba.
La mu def la saañ.
Moom lay xeeñ, moom lay xeeñ.
Moom lay xeeñ, dëgg la. Ci Adja, loo ci xamul, xale yi. Gina raw xeer gi lañ cay daw a daw a daw bay bëgg a dee. Raw xeer goo ca ibbi kilo fel naaw. Raw xeer yi day mel ni poulailler. Xale yi sunu génération ñi ci set dañ koy compter.
Dëgg la aji.
Magu démb ya tubaari kàlla, mention spéciale à ñoom. Tabaski bu mu san jot, boo ñëwee ci seeni bisu, si bisu tabaski ga di leen ziar ci si ngoon si, da ngay laaj nag fii mos nañ fee rey xar.
Wallaay.
Xale jigéen yi bis bu seen jànk yi demee 5 minutes boo duggee seen kër yi xeer leen.
Àddina tukki. Ma ne ko àddina tukki.
Lu leer laa lay wax, ña nga ca weyee di ko takk bu nu lekkee bët bi limbaane naan danoo am tension. Déedéet, du tension na ko, tension day football mool, footballuñu mool. Yaa ngi dégg, heure bi ñi ngay monter seeni xef, monter seeni wee, seeni xef fees dell ak ay poussière, teguñu ko fenn. Bu njëkk ma mag ya ndeysaan dañ daan jàpp butit yi daal di rat, daal di def laxas si set wecc, daal di def xëlwa, ñu ni déeta waaye daal di lal graisse gi waa ñu wékk ko.
Defaral ko seen
Kër ga 6 heures boo fa duggee di baalu ak sa xol day sedd. Waaye xale yi léegi appartement ci sasa appartement boo ci ibbi fa ko poulailler.
Wallaay.
Nga foog ni ay ginaar lañ fay élevé, fa nañ ko teg. Avant dara c'est la propreté d'abord.
Waxal waay.
Nee naa ko sañse gi am na sens, solo gi am na sens, mais hygiène de vie ak aussi bien-être, c'est très important. Mais bis ba jot nga teeñu baas ak mbàjju lu ne nga dugg ca jaabante de dem ak a ñëw mel ni GP. Ba bis ba jot nga tëdd mel ni saami laxas su ñorul, taloo bale, taloo sangu, taloo raxas, taloo togg, taloo def dara. Nee nga yow da nga yor say wee, bu guddee jotee sinap bi, ring light bi.
Sinap bi daal, Waaw.
Bu tabaski jotee loolu pour lan?
Mooy li ma wax, bitti bi la ñuy dundal.
Dëgg la.
On vit pour l'internet, on vit pour le net.
Et c'est dangereux.
C'est très compliqué parce que dundatuñu dëgg. Yaay booy, dundatuñu réalité.
Loolu yëpp ñun ñuy toog xam nañu li ko waral.
Dëgg la.
Billahi, ñun ñëpp xam nañu ko. Ñu ni seetaan xam nañu ko. Xam nga waral appartement yi, appartement yi ko indi. Appartement mooy bëgg a toj réew mi.
Très bien.
Xam nga lu waral appartement? Kër gu mag. Kër. Sama benn jaay daf ma ni mag mu dee. Mag borom kër bu mag, yàlla nañ ci Yàlla, yàlla nañ ci Yàlla jot yéex a jot. Te yàlla na app yi sore. Mun ma bu jëkkoon. Ma ne ko waa, mu ne ma da ngay gis ci benn kër ñaari soxna ne fa wala ñeent. Ba ci taara duñu xuloo, duñu xeex. Kenn xàmmee sa néegu yaay ak sa néegu yaay morom. Appartement yi moo yàq réew mi. Te boo def loo dajee jël loo jur jëlal. Boo dajee koo xam ne kii dem mel na ni soore mama amul kilifa, yor na fanweeri passeport, dem du dara ci moom. Jóge fa mu jóge, bàyyi yaayam ak papaam ak nijaayam ak ki bokkam, jël benn appartement, xamoo fa mu jëlee xaalisam.
Mooy li ma la wax léegi.
Nga gis ko ne xale bu góor rek muy la man jëkkër laa bëgg, nga laay takk ni nga doon buur ci juróom benn weeru njëkk yi, waaye bu ko weesoo da nga mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ni nopp yi du dem. Ñun xamuñu loolu.
Oui, vrai.
Xamuñu loolu. Télévision bii laay waxe, nëbbuma, maa ngi nii mën a solo maama Fall. Man la ma xam, mag ñi daan ko def. Ñan daan yekkitaan, ña daan yekkitaan.
Ba nëgën ñi ngi yekkitaan, ña daan yuuxu ñoo yuuxootul. Dégg nga ma Sall?
Dégg naa
la.
Ña daan yekkitaan gune yi ba nëgën ñi ngi yekkitaan, waaye ña daan yuuxu bu leen di bëgg a yekkitaan, ñoom ñoo yuuxootul.
Yuuxootul.
Waaw.
Loolu doy na waar.
Ñoo ni pat rek ñu yekkitaan leen.
Ñoom ñoo bëgg.
C'est-à-dire waxin ni déggin la laaj, ngeen baal ma langage, ngeen baal ma langage bi du yekkitaan maanaam.
Non, xam naa.
Booy def loo dajee jël, loo jur jëlal. Bu njëkk dan la yeba sa kër nijaay.
Dëgg la.
Bu njëkk dan la yeba sa kër tante. Bu njëkk da ngay am sa seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Kër goo ma sa dugg ci àddina, kër goo ma sa dugg ci àddina.
Mbokk la.
Aawa kër ga ku fa judd mën na laa tudd ndax mooy seen bàjjen.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aaw kër ga bu wujjam amee doom mën na koo tudd peccar goob ni doom yi ci kër gi. Ku judd ni ko bàjjen.
Dëgg la.
Te it kuñ ciy xewal mbaa xewalul la te ndeyam na ca kër ga, ki am doom mbaa ñu koy teg ndeyam na ca kër ga. Man de wax naa ba taay ma ko tegal fee, mi ngi téléphoné. Damaa ne ci émission bu ma génnee nga woo ma anam am yow te tegal ma ko fee doo may jàpp doo may sax.
Waaw, dina ko jël, jox ko, jox ko mu jox ko.
Am bu la woowaatee ne ko nañ di xar mi rek, man maa ne ko wàcc ci kër gi.
Jox
Ne ko xaar naa ko ba sonn, xamoon naa dina ñëw de cim allah ko ba ma fàtte ko yaa ngi may dégg.
Waaw.
Tabarkàlla masha Allah.
Beneen affaire la.
Da ngay gis Saala Bigué mi di benn bu góor ne ci kër gi, defar kër gi, bàyyi fii, indi ba fi man ma bokk ndey ak bàyyi, indi yaayam, indi jabaram. Su jabaram dikkee, li nu gënal mooy mu jël yaayam rek teg ko ci wetam uuf ko. Saala da koy yërëm. Yéen ñi ku bëgg seen ndey ngeen bëgg ko, ku bëgg seen baay ngeen bëgg ko, ku bëgg seen njaboot nga ngeen bëgg ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye guno yow am fu nu dëkk, xanaa xamoo ni Ablaye mu def ni ki reer tëdd moo gën reer ki reer fanaan àll.
Dëgg la.
Ni ronu buntu ne gàllaaju ndaw la ka ca kër gaa la gën fuuf. Ànd baali ànd xeex rek bu ñu ñëw ku ne sum say dal. Kër gi nag li tax mag baax fa, tabarkàlla macha Allah. Bu coow lu jógee mag jóg. Te mënta ñàkk. Yàlla bu mu am. Boo warantee sa jëkkër ni da ngay dem, mag jóg ne la foo jëm yow, jaaral nii ba nga génn kër gi. Sa doom ju góor génn, yaay ngeen ko waxuma ak yow, sumu saw daal ri wuti ko. Loolu appartement bu ngeen ca nekkee, bu ngeen di xeex kenn du leen yëg.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Bu ngeen matoo du ngeen gis kenn.
Dëgg la de.
Su ngeen amee doom kenn du dàmp doom ci. Bu ngeen wasinee kenn du leen dàmp. Bu ngeen amee borom kër ànd ak moom ca appartement ba, c'est fini. Julli moro la moro foofu dañu rek moom yàgg ñu ne c'est fini, mooy jeex na. Damaa bëgg ñu delloo si lawoon fawoon sall bi. Yaa may dégg?
Yow laay dégg.
Nan delloo si lawoon fawoon Adja.
Moo gën rafet.
Nit dana takk ki mu bëgg. Loolu sam papa ne ma si sababu doom ju baax la, ndax koo bëgg doo ko mën a muñal. Waaye sunu jamono bii danoo romb loolu, dañu koo romb, dañoo bëgg yilif seen bopp, yilif seen jëkkër, yilif seen doom, yilif mi ndaan ma. Waaye jëkkër ji nag faaw ñu def ko noonu, ndax moom yaayam jëm waroon jege mu dimbali ko ma nga mu bàyyi fële.
Waaw ça
Te bilaay yaay yàgg ak doom.
Dëgg la.
Yaay ak doom 9 weer nga ëmb ko doom, yaa benn bis ba bëgg a ñëw rey la, nga Yàlla taxaw ba nga dund sa doom dund, ngay libbale di daw di dikk, mu xëy am jabar takk koo xam ne kii déggul li ngay wax, déggoo li muy wax, bu dikkee ni la bonjour maman, jeex na. Waaw, bu ngeen reyee tëdd seen biir néeg ba xeex, ku leen di atte?
Kenn mama, kenn yaay booy, kenn du atte. Imam, dañuy dellu si ci waree fi rek, ndax li Saala wax sànq, tabaski moom jaamu Yàlla la d'abord, mais tabaski gi ñu ci rax a bari. Xaru tabaski ajimaas wax na ko.